عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokk yi ñiy teewlu ci seen chaîne YouTube Doomu Tayba, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak salaam, waaye di ko sàkku ci yéen. Ba tey ñu ngi ci seen waxtaan yi nga xamee ne ñu ngi leen koy jagleel ci weeru koor. Tey nag ñu bëggoon waxtaanee ci li nga xamee ne doomi aadama yi ñu ngi koy laajte saa su ne ci calendrier ndogu yi ak xëdd yi, rawatina ñi nga xamee ne ñoom ñoo dëkkee diwaanu Europe. Dañuy xool application yi nga xamee ne moo nekk ci téléphone yi, 11 weer, weeru koor jot nag, ñépp daldi am ay sikki sàkk, ndax waxtu wi baax na, ndax feuille biñ ma jox ci jumaa ji te mu am calendrier bi, am waxtu julli wi, ndax boobu moo baax wala ban moo baax. Ma ne mbokk yi, diine lislaam du diine ju ñuy làmbatu. Diine lislaam diine bu ñuy jàng la, xam ko, appliquer ko. Waaye du diine boo xamee ne 11 weer da ngay làmbatu, benn weer jot nag nga ne danga ciy sellal. Dëgg-dëgg loolu jaaduwul. Ma ne ki Yàlla yónni woon ci ñun dafa waxoon ne: ndax jotal naa li ma suñ Borom subhaanahu wa taala waxoon pour ma wax leen ko? Ñépp ne ko jotal nga. Mu ne ki fi teew na jotali ki nga xamee ne teewu fi. Te nag dina bari ñoo xamee ne fekkewuñ jotaay bi, waaye ñoom ñoo gën a jotal. Kon nag mbokk yi, waxu lislaam ku nekk yegg na ci moom. Moom kay boo ne ab jullit nga, il faut nga nekk un pratiquant. Waaye jullit boo xamee ne weeru koor ba weeru koor lay pratiquer, kooku naafeq bu nëbbatu la. Ma ne jullit boo xamee ne weeru koor ba weeru koor lay pratiquer, kooku naafeq bu nëbbatu la. Mbokk yi, nit booy julli jullit nga, boo dul julli yéeféer nga, booy julli tey doo julli suba naafeq nga. Loolu nag yàgg naa di ko wax, waaye règle la boo xamee ni du changer. Baynal muslimi wal kaafir tarku salaat yi. Kon nag bul sàgganee julli ba weeru koor jot nga commencé di julli, di naafila ka wérd ak jàng alxuraan ak lu nekk nga dugg ci. Bu weer bi koor wi jeexee, ma ne bu weeru koor wi jeexee, yooyu daal di dem retraite ba déwénati. Yow boo ne jullit nga, waxoo dëgg, yow naa fekk buy nëbbatu nga. Waaye ki nga xamee ne dafay julli te du woor, ma ne ki nga xamee ne dafay woor te du julli laa bëgg a wax, day woor waaye du julli, kooku it yéeféer la, jarul muy woor. Ndax su fekkee ne dangay woor suba ba jant so te doo sëgg, doo siggi, mooy doo rukoo, doo sujud, yow it yéeféer nga, ndax danga bàyyi benn ponk ci ponk lislaam yi. Waaye ki nga xamee ne moom foo ko fekk rek heure téléphone yi ci lay bàyyi xel, heure yi nga xamee ne moo nekk ci application yi, ma ne moom lay bàyyi xel, kooku tam moom it ay mbiram war nañ koo xoolaat. Waxuma naafeq la de, waxuma it ne yéeféer la, waaye jullit bu sàggan la. Jullit bu sàggan la, ndax war ngaa góorgóorlu bay jege jumaa yi ndax di gis heure yi. War ngaa góorgóorlu bay jege jàkka yi ndax ngay xam heure julli yi.
Mani boo demee ci Laxdari yi, muy téere bi nga xamee ne moom la ñuy njëkk a jàng ci fiqh ci Sénégal ak li ko wër, téere boobu mu ngi lay jàngal nan la ñuy xamee waxtu julli yi. Waaye bu fekkee ne yow nag utum dërëm moo la gën a intéressé, ci application yi rek nga koy daal di yamale. Mbokk yi, ma ne application yi, xamoo kan moo nekk ci ginnaaw ki ko créé, xamuloo ndax jullit la, xamoo ndax yéeféer la, xamoo ndax naafeq la, xamoo koo xamee ne ab dërëm rek la ciy wut, xamoo kan la. Kon ab jullit dafay jaamu Yàlla ci li gën a wóor. Loolu mooy ngeen jege jumaa yi, xam heure julli yi. Kon nag heure yi nekk ci kayit yi nga xamee ne moom la leen jumaa yi ak jàkk yi jox moo gën a wér heure bi nga xamee ne moom moo nekk ci téléphone yi. Mbokk yi, nañ leen ragal Yàlla ba mën koo jaamu. Wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Ki nga xamee ne dafa ragal suñ Borom subhanahu wa taala, bànneexu bakkanam bii mu bañ ko utal lu yomb. Yow toog rek, application téléphone bi moo gën a yomb rek, tax na ba doo dem ci jumaa yeeg jàkka yi pour xam heure julli yi. Dëgg-dëgg yow da ngaa sàggan. Moo tax buur a ngi wax naan: yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Loolu 102 la ci Ali Imran, muy surat numéro 3. Yàlla nee na ragal leen Yàlla dëggi dëggi ragal ko, bu leen dee mukk nag te fekk nekk ne nekkoo leen ñoo xamee ne dañoo womatu jébbalu ci suñ Borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, gis nga suñ Borom li ngay def yépp mu ngi koy gis. Inna Allaha basirun bil ibadi. Toog rek yor sa application téléphone rek di tànqal nit ñi, déedéet wallahi. Ki yor feuille ba ca jumaa ja, su ñëwee nga ne ko non non, sama téléphone li la def. Ma ne sa téléphone bi moo baaxut, parce que application la, mën naa juum, mën naa raté. La preuve rek, mën nañoo bañ a gis weer wi, moom mu defal la suba le premier, te fekk bi suba la sa 30 lay nekk, ndax gisuñu weer wi. Ma ne application la, ordinateur la, machine rek la. Nit day jaamu Yàlla ci lu wér. Gis nga, boo bëggee lu yomb, ala kulli xaalin, lépp loo def it, suñ Borom subhanahu wa taala dana la ko laaj ëllëg. Xaw ma woon, gëstuuma woon, wallahi yooyu moom amut. Yàlla yooyu du ko pardonné. Wal tanzur nafsun ma qaddamat li gaddin. Gis nga, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni: al muminul qawiyu xayrun wa ahabu ilallahi min al mumini daifi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jullit bi nga xamee ne moom dafa am kàttan, bu fekkee ne heure julli yi la, ma ngay dem jege jumaa yi pour jéem koo xam, sacrifice bu nekk dina ko jaral. Bu fekkee ne ci waxtu yii la ñu tëj jumaa yi, dana xool kenn ci responsable yi mu xam, woo ko, laaj ko heure yi, mu envoyé ko ko, mu daal di ko yore. Waaye yor say téléphone rek, bëgg lu yomb, toog fi nga toog, Yonent bi nee na kii def sacrifice moo la gën fa suñ Borom subhanahu wa taala. Te nag bul fàtte ne Yàlla nee na: wa anna laysa lil insani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura summa yujzaahu al jazaa al awfa. Gis nga doomi Aadama bi, su fekkee ne dox ngir Yàlla wala dox ci yoonu Yàlla pour xam ay waxtu julleem, waaye pour xam waxtu ndogoom, pour xam waxtu xëddam, yooyu yëpp intéressé wu ko, dëgg-dëgg dafay daal di metti. Te bokk na ci bàkkaar yi gën a mag ci bàkkaar yi mooy ndogu te fekk ne timis jotut, wala nga daal di xëdd te fekk fajar gi paase na. Yooyu dëgg-dëgg càggante la, Yàlla nañu si Yàlla musal. Mbokk yi, kon nag li may lancé mooy yéen ñi yor application téléphone yi, wàcc leen ko fa, sànni leen ko fa, te ngeen dem uti ji heure yi nga xamee ne moom la jumaa yi ak jàkk yi yore. Su fekkee ne yow waxtu timis ak waxtu fajar munoo koo ràññee. Yàlla Yàlla def si ñun dégg ak topp, def ko si yéen. Yàlla Yàlla wan ñu dëgg bañ xam ne li mooy dëgg, ñu topp ko. Mu wan ñu ay caaxaan bañ xam ne li caaxaan nañu wan ko ginnaaw. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا.